Mu dafa am kenn ki xam ne moo njëkk saaga fii, muy tudd Azoura, moo saaga régime bi, moo njëkk saaga président de la République, jàppuñu ko. Kooku la waroon njëkk jàpp, jox exemple, ndax li mu def yi fi xamadi la.
Kii di Cheikh Omar Diagne wax ni kii di Azoura Fall moom lañ waroon a njëkk a tëj, daal di jox leçon ñi nga xam ne dañuy saaga ñii di président ak premier ministre, muy lu doy waar. Di wax ni lii lépp li ko waral mooy dañu bàyyi ñi nga xam ne ñoom lañ war a tëj, tëjuñ leen ba nëgë ni nit ñi ñeme leen, moo tax ñuy saaga président bi ak ki nga xam ne moo di premier ministre. Mu nekk loo xam ne lu doy waar la. Cheikh Omar Diagne indi ko leeral ko, kon déglu leen ko, abonné, like, partagé.
Laaj bu am solo. Xam nga saaga moom suñu diine bugg ko, suñu aada bugg ko, mbaax ci boobu moo bëggul saaga. Maanaam saaga jàmbur moom tooñ la, ab tooñ la rek, si tooñ la bokk. Donc nag tooñ la bi nga xam ne am na ay daan ba pare yoo xam ne yoon teg na ko ci ki nga xam ne saaga na, ndax injure publique fait sur le pour lu mu mënti doon, c'est déjà réglé, c'est déjà fait, am na yoon, am na daan ci nekk. Léegi nag man dama jàpp ni saaga nag suñ ko bëggee attaqué dinañ koy xeex, soo warul am xàjj ak seen, waroo jàpp kee di bàyyi kee. Saagakat yi bëri nañ de, am na saagakat yu ànd ak régime bi ñu ngi saaga. Jamono yi Macky dañ ko doon gis ay saagakat yu ànd ak régime di saaga. Tout récemment maa ngi gis la chronique, ñëpp a ngi wax ci ay saaga yoo xam ne rafetlu ma saaga, waaye tamit gëw ma tamit nit ki nga xam ne sa àndandoo démb ak barki démb la, nga mën ko xalab, mën ko bëgg toroxal comme li xew actuellement Sénégal, loolu gëw ma ko. Bu dee saaga kilifa, mu dafa am kenn ki xam ne moo njëkk saaga fii, muy tudd Azoura, moo saaga régime bi, moo njëkk saaga président de la République, jàppuñu ko. Kooku la waroon njëkk jàpp, jox exemple, ndax li mu def yi fi xamadi la. Donc vraiment on doit tamit être très sérieux dans tout ce qu'on fait. Xam man dama gëmul par parloog naxante, man naxasaale doxuma ci, wax dëgg Yàlla. Pour man il faut frapper pour tout le monde. Wala nga bàyyi ñëpp. Man même benn samay coow bi amoon présidence, li ma fa benn si coow yi. Loolu ma andil coow boobu.
Ah bon?
Dama ñëw fekk ay demandes yoo xam dama ne bu dee mun naa ko defal ñëpp naa ko def, bu ko mënul defal du ko defal kenn. Et j'ai rejeté parce que je peux pas le faire pour tout le monde, parce que je suis pas là pour ça.
Biir présidence.
Biir présidence. Donc demande la yoo xam ne demande de couverture ay événements religieux, mënu ma ko defal ñëpp. Donc du ma ko defal kenn, surtout que budget bu nekk foofu du pour couvrir événement religieux. C'est budget de fonctionnement, pour du matériel, pour du personnel, c'est déjà clair, warul am naka saale. Bu la si saaga, y a pas de problème, fais ton travail et avance. Man dama gëm ni kuy def te Yàlla tax, ku la tàgg ku la saaga nga ko war a yemale. Ku boolewul te loolu kilifa mag ma ko doon wax, kenn kuy wax mii may nii. Waaw, maa ngi koy nuyu. Mii may nii benn ndaanaan la ñuy wax Maam Thierno, dafa ne ku mënul boole, ku mënul yemale merde ak merci, liggéeyal ko Yàlla, liggéeyal ko Yàlla, ndax ñaari baat yi ñoo tolloo lettre waaye duñu benn. Ku ko yemalewul rek liggéeyal ko borom bi. Donc vraiment saaga lu may condamné la.
Sama xel dafa am ci mimee gu mu dem ko ndax.
Maam Thierno, Maam Thierno borom Rëbës. Waaw, man mii may boobu lay wax, kooku ndaanaan la. Donc pour dire que Sénégal dañoo war a nekk dans l'impartialité. Te wax dëgg Yàlla nit ki tamit doo ko mere nag ba bëgg ko ŋàññi, waxal ko lu ñaaw, xalab ko mel ni musul def lu baax. Nit day juum, bu juumee dañoo war a def des médiations, jéem a xool ñu andiwaat kooku ci dal ak ci njub, parce que léeg-léeg nit nit kese la, dafay juum. Surtout bi nga xam ne sentiment lay demee. Donc kooku def leen li nga xam ne rafetlu ko taxul mu nekk bon. Maanaam nit ku baax na def li nga xam ne nuroo la lu baax, mais faqasalu def la. Te loolu mooy tax ñu nekk ay nit dañu war a juum, dañuy juum ci kanam borom bi, di ko jéggalu, borom bi di ñu jéggal. Kon soyons indulgents entre nous, dañu raisonner suñu ay bokk. Képp ki nga xam ne def na lu dul yoon, nañ ko woo tegaat ko ci yoon. Képp ki nga xam ne ñu ngi koy ñuy xeex dara, ñu ngi ko xeex pour tout le monde, bu ñu ko xeex pour ñuy bàyyi ñii. Donc man daal.
Mais professeur, aussi ci loolu y a trop de laisser-aller.
Trop.
Parce que vraiment man mënuma jàpp ne institution bu man ni président de la République wala premier ministre, ak fi ñu jaar yëpp ci métit ak ci coono, ñëw ba toog war a liggéey réew mi, ay chroniqueurs yoo xamante ne leen a fay, ñooy toog ci plateau yi, mais di wax lu n'importe quoi. Mën nga opposé wu bu métti sax, mais quant à génne saaga ba tudd way juru jàmbur, loolu jàpp naa ne waroo fanaan sa kër. Te état nag, un état doit pas être faible. Un état doit être fort.
Mooy dëgg.
Waaw.
Mais dafa am lu ko waral.
Voilà.
Mais dafa am lu ko waral. Mooy boo waree baral dara, baraluloo ko. Ñun boo seetloo ba ñuy doog a ñëw au pouvoir, c'était en avril 2024. Ba ñu ñëwee, soo seetloo weer yu jiitu yooyu, mais ñëpp a yaru, ndax ñëpp a ngi tiitoon, ku nekk di xalaat gars yi lan la ñuy def. Ñëpp a yaru woon.
Absolument.
Ñu gis ni defuñu dara. Ñun ñoo tooñ suñu bopp.
Ñu ñeme leen.
Gars yi ndax kon ñii dañuy simb rek, waaye duñu matte. Gars yi commencé génn di ñem. Ba ñu ñemee, y a pas eu une réponse claire boo leen ne lii kenn du ko nangu ci dëkk bi. Ils ont été encouragés, loolu mooy la vérité. Et comme que kenn jàppu leen, kenn.
Kenn woowu leen, kenn waxu leen dara. Jàpp ni ils ont une licence à continuer de le faire. Surtout que derrière eux, il y a quoi? Mais il y a des milliardaires, de grands voleurs yoo xam ne lépp lu ñu mën pour xam ak pour déstabiliser, ils vont le faire.
Absolument.
Tant que nanguwuñu seen xaalis yooyu ba pare jàpp seen tappalekat yooyu, c'est une menace sax à la cohésion et la paix publique bi am ñun Sénégalais yi ñoo ko bokk. Man jàpp naa il faut.
Ginnaaw bu ñu leen dikkalee li nga xam ne moom la Cheikh Omar Diagne wax, muy lu doy waar ci diggante ñi nga xamante ni dañuy wër di saaga ki nga xamante ni mooy président bi, mu nekk lu doy waar ci Sénégal, ñoo xamante ni à chaque fois dañuy continuer di saaga ki nga xamante ne ni mooy premier ministre di Ousmane Sonko. À chaque fois ñuy wëy di saaga ñi nga xamante ne ni ku ci mel ni Mollah Morgun fële nga xamante ni moo waral coow li, ndax dafa toog di saaga ki nga xamante ne ni mooy El Malick Ndiaye, saaga yu doy waar ki nga xam nag moo di Mollah Morgun def ko. Mu nekk nag loo xam ne Sénégal yu bëri ñu ngi koy naqaarlu ginnaaw bi nga xamee ne saaga na ko pare. Mais gars yi ni lan moo tax saaga yi am, mooy dañoo gis ñoo xam dañ daan saaga bokk ci ñoom te waxuñ leen dara, ba tey jii nag saaga yooyu di wëlbatiku di dal ci seen kaw. Mu nekk nag loo xam ne lu doy waar, rawatina kilifa diine yi nga xam ñu ngi leen di saaga à chaque fois te kenn waxu ci, kenn mosu ci yéey yàbbi. Tey jii nag loolu ñëw dal ci seen kaw ba tax sénégalais yu bëree bëri bëri di naqarlu saaga gi nga xam ne mi ngi am ci diggante ñi nga xam dañuy saaga ki nga xam mooy premier ministre di Ousmane Sonko ak ñi nga xamante ne nii ñoo yor réew mi. Tey jii mu nekk loo xam ne dañ see war a jóg, parce que saaga yi mën naa ñàkk, parce que gis nañ ñoo xamante ni à chaque fois dañuy dal ci kaw ki nga xamante ne nii mooy premier ministre bi. Mu nekk nag loo xamante ne nii lu doy waar la. Mu nekk loo xamante ne nii Sénégal yu bëri ñi ngi wax naan ñi nga xamante ne nii dañuy nekk ci internet bi di saaga ñëpp Pastef la ñu bokkoon. Tey jii ñooñu ñu wëlbatiku di saaga waat ñi nga xam ne ñoo bokk li nga xam ne mooy Pastef. Mu nekk nag loo xam ne demee ni day firndeel li nga xam ne moom la nit ñi daan wax bu njëkk, daan wax naan ñi nga xam ne ñooy saaga ci internet bi kat Pastef la ñu bokk, ñenn ñi ne kat bokkuñu kat fi nga xamante ne nii mooy Pastef. Mu nekk nag loo xam ne Sénégalais yu bëri fi ñu jot nii ñi ngi nekk di inquiété wu lan moo tax parti bi di Pastef bu ñu waxee saaga rek seen xel yëpp dem si, parce que bu leen fàttali ko jamono yi fi Macky Sall nekkee, ñu bëri dañ daan wax naan ñiy saaga mag ñi Pastef lañ bokk, donte ka daan nañ génn di wedd, mais dañ daan gis ñoo xam dañ daan gën a dëkkal seen bopp, ku ci mel ne Akhenaton ak ki nga xam ne mooy Ousmane Tounkara ak kii di Mollah Morgun mi nga xam tey jii moo leen saaga ba tax ñoom ñëpp ñu tëb di dal, ak ki nga xamante ne nii mooy jiji. Am na beneen femme boo xamante ne nii tamit moom la ñuy wax mooy ki nekk fële ci Angleterre, femme bu sew boobu rek nga xamante ne nii moom it nekk na ki nga xamante ne nii saaga ci moom la dëppee ba néega ni nii day saaga. Barki démb rek la mujjee saaga ki nga xam ne moo di Marème Faye Sall, saaga yu ñaaw. Mu nekk nag loo xamante ne nii Sénégalais yu bëri dañuy gis ni kat ñii dañoo bokkoon ci ñoom daan xeex xeex bi, te ñoom ñëpp ñu daan dégganteeg ñoom, rawatina ki nga xam mooy Fatoumata Dansokho mi nga xamante ne lu mu waxut kilifa diine yi daf koo fàtte, te tey jii tey mu contre leen di leen saaga di dal ci seen kaw ñoom régime bu bees bi, te ñu bëri xamoon ni kat ñoom dañu bokkoon ci ñi nga xamante ne nii ñoo daan défendre Pastef, ku leen xam ci Pastef la leen xamee. Mu nekk nag loo xamante ne nii Sénégal yu bëri fi ñu toll nii ñu ngi wax naan lan moo waral loolu, lan moo waral fi ñu toll nii Sénégal yi jékki-jékki rek ñu gis benn régime boo xamante ne nii ñi ñu àndal xaaj bi dañuy saaga, ba tey jii ñooñu ñooy contrat di saaga. Mu nekk benn équipe boo xam ne booy xool da nga naan faruñu fenn, mais dañuy ànd di ànd ak yow ba bu nga yëg pouvoir ñu wëlbati ko bàyyi la fa di la continuer di la saaga di la yàq loo xamante ne nii dañ naan ku ci dégg daal nekkul loo xam ne lu Sénégal xamoon la, muy lu bees. Te ñu si ëpp nag dañuy nekk bitim réew nga xam ne doo leen mënal dara, doo leen mën a jot, xamoo ci ñoom dara. Mu nekk loo xamante ne nii daal lu doy waar la ci Sénégal fi ñu toll daal. Sénégal nekk na réew moo xamante ne nii ñu bëree bëri ñu ngi naqarlu li nga xam ne moo fay xew fi ñu toll nii, Sénégal yi di ko naqarlu bu baax a baax a baax. Kon daal di leen wax bu leen fàtte abonné, di like vidéo yi, di ko partager, ndax fii la lépp di leeree. Suñu chaîne bi di 16 Buzz nañ fi waxtaane lépp loo xam ne wàllu politique la, actualité ak lépp loo xam ne lu soxal askanu suñu réew mii di Sénégal, parce que nag suñu réew mii di Sénégal faaw ñu waxtaane ko, buñ ko waxtaane wu lu fi xew ëllëg ñun ci responsabilité la ñuy bokk.